Chez Mario Mbaye doon ko waajal cantam yi nga xam ne c'est devenu une tradition à chaque année bu màggal amee mu def ko. Donc on est là, toute la presse, pour waxtaan ak moom ci préparation màggal gi, parce que mi ngi woon bitim réew. J'en suis sûr waaj na ko def ci ay moyens yu bëree bëri, parce que cant bi ça demande des moyens, mais aussi kër gi mu nekk, y a des rumeurs qui passent que ni këram la. Est-ce que moom këram la ou pas? On va en discuter, ñu waxtaan ci bu baax. Mais waxtaan yi dama koy sekk ak sama frère, sama confrère Mario, mon ami, mon frère Gallo. Donc maa ngi leen di.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Serigne.
Ayca, nuyul gars yi Baye Fall.
Waaw, maa ngi nuyu sama mbokku jullit yi, di nuyu sama mbokku Baye Fall yi. Di nuyu sénégalais yi. Waaw, ak tamit presse bi ñëw tamit. Xam naa ni sonal naa leen, waaye tamit maa ngi leen di sant.
On est des frères.
Di leen sant tamit. Di leen santaat. Parce que lu ma xewle ngeen ñëw.
Ndeysaan.
Loolu rek yëg-yëg la.
Yow sunu frère.
Yaa ñaar.
Waaw. Alors laaj bu njëkk bi moom mooy noo dundee màggal gi? Murit nga, taalibe Serigne Saliou nga, ku ne xam na Mario Mbaye ci yoonu murit. Naka nga doon waajee màggal gi?
Waaw, màggal bi di ko waaj kon samay mbokk murit nuñ koy waajee. Mooy sant Serigne Touba rek. Ndax sëñ bi moom lii mu ñu liggéeyal pour ñun la. Kon nag bi woon nañ si bay suñu waar de, xar si suñu tànk tubéy. Parce que lii yëpp pour ñun la, liggéeyal ko pour kenn, pour ñun la ko liggéeyal, ñun murit yi. Kon nañ si xar suñu tànk tubéy, ndax sëñ bi moo ni sama bis bi képp ku ma si jàppale, xar, gileem, nag, ginaar, loo si am rek def ko si. Kon nag dañ koy sant, bisum cant la.
D'accord. Relation bi nga am ci showbiz bi ak artistes yëpp, lu tax amoo ko ak jàngkat yi? Parce que seet nañ ne lépp looy def di lu jëm ci jàng, ba Kër Massar ba fii Touba, da nga koy jox Mohamed Alla Diop. Yeneen jàngkat yi fi nekk nga xam ni c'est des grands noms ci wàllum sikrula, lan moo tax aussi ñoom du ñuy gis say bés, ñoom ñu ciy teew? Da nga amul ak ñoom liaison wala?
Ankay, man ñëpp laa am ak liaison. Waaye Yàlla daa dogal ni Mohamed Alla Diop, kon nu ma koy waxee, c'est mon frère. Te bis bi Mohamed Alla Diop moo ko sàkku. Man bis yu may tëgg yëpp amaana Mohamed moo ko sàkk, parce que mooy jël bis yi ne ma jëlal ma may la. Kon nag sant rek laa mën a def, ndax bu jël nit ku yëg-yëg weesuwul loolu, jël jàpp ay bisam ne ma yow laa koy may, sa biir kër laa koy def. Ab cant la, maa ngi koy sant bu baax, di ko santaat.
Waaw, fan lañ nekk nii? Kër Mario Mbaye?
Waaw, sama kër papa laa nekk.
Waaw.
Sama kër baay laa nekk.
Waaw, loolu la yow.
Waaw, maa ngi sama kër papa.
Sa kër papa nga nekk.
Waaw.
D'accord, parce que dama dégg ay rumeur que ñu ne fi sa kër la et puis yaa koy tabax. Il y a très longtemps am nga projet bu yàgg ba taxawal ko di ko tabax. Donc du sa kër, kon sa kër papa la. Wala yaa ko jëndal may ko sa papa? Waxal mu lay rek.
En tout cas daal sama kër papa, man ak samay rakk ko bokk, kon sunu kër la, ndax sama kër baay sama kër la.
D'accord. Ñu wax actualité sa diggante ak Sidi Diop, mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay problème, ba lundi lañu la war a taxaw devant le juge. Donc xaritam nga, bi nga yëgee nouvelle bi takk, naka nga ko yëgee? Est-ce que bokk nga ci les premiers ñu ko njëkk a yëg?
Waaw, te metti nañu di ko naqarlu, waaye Sidi góor Yàlla dëgg la, te ab gor la, te xam naa ne lii dal ko jommul kenn. Waaye ñoo ngi koy ñaanal di nga xam ne foofu mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla jële lu mu gën a gaawee, te xam ne ay ñun ñëpp ay mbokkam ak ay xaritam ñoo ngi koy ñaanal jàmm si fu mu nekk, te suñu xel moo ngi si moom bu baax.
Est-ce que da nga jël faute bi teg ko ci kawam, comme ni ko bëri di ko critiquer naan Sidi Diop responsabilité yi mu war a am en tant que artiste amu ko, parce que ku mel ni moom waroon na weesu di dawal sans permis? À ce qui paraît bi mooy deuxième fois muy lii di ko dal, daloon na ko ci beneen oto, tey ji mu dalal ko. Donc ñu bëri ñu ngi wax naan est-ce que responsabilité moom mu ngi koy jël à 100 %?
Waaw, daa juum rek. Nit ku dul juum amul, muy man muy keneen a si am. Juum nag ñëpp a koy def. Youssou Ndour woyoon na ko, nit ku dul juum amul, mag dina juum, ah xale dina juum, ñëppay juum. Daa juum rek.
Waaw, est-ce que sa xel dal na ci?
Ah, dañuy sant rek di ko ñaanal. Ñaan rek lañ mën, ñaan rek lañ mën. Ñun nag dañuy ñaan te Yàlla lu ñuy ñaan Yàlla nañ ko suñu borom may ak màggal gi. Sidi lundi incha allah damaa bëgg mu fekk ko biir këram.
Waaw.
Alors Mario, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay félicité ci bés bi nga amal ci lendemain màggal gi, di sant Serigne Touba. Initiative bi naka la dikkee ak ban jeexital lay am par rapport ak cant gi? Parce que dañuy gis Mario ci showbiz bi, da ko gis ci cant gi. Léegi cant gi ban jeexital lay am par rapport ak dund bi ngay dund ci showbiz bi?
Waaw, xam nga àdduna mooy nit ku nekk daa am vie, te nit boo amee vie, divertissement si nit la bokk. Divertissement Si nit la bokk, te nit nag ak divertissement ñoo am, kon dañuy cant ba.
Sëriñam ñëw na. Kaaw Aziz Dabala, mënuñu tëj te duñ si wax. On a vu l'arrestation d'un présumé meurtrier. Alors yow loolu aussi, en tant que Sénégalais, en tant que côté Touba, la nga si wax?
Waaw, kaw Aziz Dabala di ñaan justice def liggéeyam, justice na def liggéeyam. Justice nag bu defee liggéeyam, jàppale ñu si, parce que tamit ñoo ngi koy naqaru te maa ngi jaale seen waa kër bu baax, ndax métti nañ ñun ñëpp, métti nañ ñu ñun ñëpp. Kon Aziz ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fii mu dem gënal ko fii mu jóge, di ko masaw seen waa kër.
Wéet nga ren de.
Waaw, wéet naa bu dee.
Wéet nga, yaa ne waaw kay.
Mais damaa xamul si lan nga wax.
Daaw heure bi ma ngi fekk madame à tes côtés, mu lay toppatoo di préparer li nga xam ne mooy cant gi.
Waaw, comme que nag màggal la ñu fi indi.
Waaw.
Nañ wax si waxu màggal te Non, parce que màggal lañ nekk ak sant Serigne Saliou.
rek laay wax ci wéetaay gi.
Fii monsieur ak madame indi wuñu si màggal la ñu fi indi.
Mais mu ànd ak wéet dafa xaw a kii de.
Non, man du ma mos a wéet. Bu ma amee sama yaay, am sama papa rek.
Non, mais Gallo moom wéetul sax parce que takk na Alima Séri, actrice.
Waaw, Yàlla nee naa la man màggal bu ma xasee ba dugg Touba, ànd ak samay ñaari waajur, ànd ak sëñ bii ma sëñ Moustapha Imam, aw ma lu may ragal.
Da ngaa takk Alima ah?
Ah, nee naa la.
Waaw.
Carrément man xam naa loolu.
Waaw.
Xam naa.
Takk nga wala takk ko? Parce que sénégalais ñi ngi laaj question boobu, est-ce que Mario takk na ko?
Nee naa la bu jotee rek yomb. Ñoo ngi ñaan lépp bu jotee rek yomb.
D'accord, jaajëf.
Sérieusement, nañu déggoo quoi, c'est nous dans nous quoi, on va partager tout. Arrière leen, ñëw leen nii gars yi. C'est bon quoi, waaw.
Mais ma moo def nii nga defaat.
Nii laa defaat.
Alors tey lan ngay wax sa bésu xarit bi nga xam ne moo di Mario Mbaye, Mohamed Ali Diop di ko jàng, donc nga déplacé wu, nga xam ne ni fa nga daan sori na, ndax ñun fekk nañ la fa, nga ñëw ànd ak sa délégation, très forte délégation, ànd ak say doom. Tey yan kàddu ngay njëkk a yëkkati?
Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu ci màggal gi yëpp, di wax ku ñëwoon ren rek, bu déwénee Yàlla nga ñëwaat, di ñaanal suñu xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi du mu fekk ay màggali màggal, di ñaanal sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ak bisu Mario Mbaye bi. Ku ne xam na ni bu ñu màggalee ba pare, Lendemain bi ñëpp dañuy bëgg fu ñu jëm. Mario Mbaye def lu mel nii, Mouhamed Alla Diop di ko tëgg, ne ma: "Maam Ndiaye, damaa bëgg nga ñëw ñu dooleel ñu sant Serigne Fallou." Te ku ne xam na ni man Sëñ Fallou rek laa bëgg, taalibe Serigne Fallou la. Mu ne pourquoi pas ñu ñëw.
D'accord. Bi mu ñëwee sa kër moom Mouhamed Alla Diop nag, créé na buzz bu mag parce que daf laa woy, woy la ci Sëñ Fallou, te raar na jàngkat di créé woy di ko woy nit personnellement. Woy boobu nan la def?
Waaw, lu ma neex la parce que ñoom xam nañ ne damaa bëgg Alaaji Fallou Mbàkke, ba ci la ma nit mën a naxee, mu kedee ci lu neex a neex, ma kontaan ci bu baax a baax, mu nekk lu neex.
Maam demal bésu xaritam yi, bésu ay nitam, tey xanaa loolu teggi na tuuma yi.
Waaw, man ku ma yëgal ma dem, ku ma yëgalul ma dem. Ku ma demul rek xamal ne yëgaluñu, xeebu ma kenn, ku ma yëgal ma dem. Ana papa?
Nabou Leye bi loo siy conseillé nit ñi?
Ah, amuma dara lu ma ci conseil, nañu bàyyi ñu def liggéeyam rek. Justice Sénégal nañ def seen liggéey rek. L'essentiel daal li ma ci wax mooy yàlla na Yàlla feeñal lépp, te ku ci tax yàlla na la Yàlla setal, loolu rek laa am.
Merci.